Bu ngeen ma falee, dinaa leen defar ay micro yoo xam ne da ngay ñàng rek wax bi di dem. Déggal lii rek.
Voilà, jërë ngeen jëf. Kon nag mbokk yi, tey nag la alxamis, maanaam jeudi la waykat ba doon wax doomi mbër jàngil béré yàgg yàgg des na la masa ñam. Waaye nag nee na ba mu koy wax làmb ja taxul ñëpp nag di xaar fi mu nekk nii, ndax Birane Ndour dana dem Super Étoile ñam tuuti. Ah, doy na waar, ñëpp nag nu ngi réclamer lool. Birane, bëgg nañ dégg sa voix. Defoon nga fi nag benn single en 2009, xamul nag naka la demee. Après nag gars yi neneen booy Philippe Ndour nga mujjee jox lenge yi, mais vraiment gars yaa ngi njort nag ne fi mu ne nag war ngaa taxaw ci seen cosaan gële, war nga faa jaar. Voilà, kon nag mbokk yi, 00,37 11, wax sa xalaat laay wax. Tonton Ada ci micro bi, ci jàppandal gi Alioune. Voilà, jërëjëf. Kon Alioune, 00,37 11. Salaamaaleykum, ñu jël ki jëkk. Allo, salaamaaleykum.
Allo.
Mon frère, allo.
Allo.
Waaw, nu ngi lay ziyaara.
Allo.
Allo, yaa ngi may dégg?
Allo.
Allo, maa ngi lay dégg. Allo, allo.
Grand, doo bouge tuuti, dégguma la, amoo réseau de.
Nga baal ma tuuti, my boy, mon frère. Kii Alioune, waaw, dafa mel ni déggante bi xawul kii, parce que maa ngi koy nuyu nii ci départ bi, mais ba tey ji fayul, mi ngi may wax leneen. Kon nu jéem a xool ak téléphone am bi noonu. Waaw.
Allo, maa ngi lay dégg. Waaw.
Yaa ngi may dégg?
Waaw.
Waaw, dafa mel ni baax na de. Yaa ngi may dégg?
Maa ngi lay dégg kay.
Waaw, yow lii de kër gi la. Allo, yaa ngi may dégg?
Waaw.
Alhamdulilah. Voilà, donc mon frère.
Waaw.
Gis na ne ñenn ci ñi nga xamante ne nii wax dëgg fa Yàlla ñoom noo àndoo ak xaaf, vraiment jaral na leen def grève de la faim, ah, ne dañuy wàcc ci mbedd yeex yu ni melax yooyu. Ana ban jàngat nga ci am?
Ay grand, xaaf nañ ko bàyyi mu ñibbi këram waay. Ah.
Aha, loolu daal nga ci am comme xalaat.
Nañ ko bàyyi mu ñibbi këram.
Voilà, donc deuxième question bi, my boy, gis na ne sunu basket bi daanaka fi mu nekk nii, bon, léeg-léeg bu ñu demee bay gën a am yaakaar rek, léeg-léeg mbetteel xaw a ñëw wax yu ni mel, ak it yorinu équipe beex yooyu, noo ko gisee?
Ni ma ko gisee daal grand, Youssou Ndour bu ko kenn dégg tey, bu fi yemoon mu neex, bu ko kenn dégg tey. Kaaroo Yàlla. Bu ko kenn dégg tey, xaar mbay. Dégg nga? Bu ñu leen dégg, bu ci dégg kenn. Ndax xale yi bu ñu déggee kaaroo Yàlla, yaakaar ne fii la ñu war a yem.
Wax nga dëgg.
Bu ñu déggee bu fi yemoon tey mu neex, yaakaar ne fii lay yem. Dégg nga? Nañ continuer affaire bi daal ni mu demoon. Ñoom ñëpp dañoo maandu woon ci booy yi, nañu maandu ci booy yi.
Ah, vraiment my boy, tey nag moom xam naa ne danaa la décorer moom. Tey moom décorer danaa la ko def, waaye kenn du Alioune mi nga xam ne fexe na nag tey jii ba nu am déggin bu neex boo xamante ne ni tey réeroo amul sama diggante ak my boy. Voilà, donc mon frère.
Waaw.
Bëggoon naa itam nu wax ci li nga xamante ne ni moom mooy palum mini ministre yi, coow lu fi juddu, daanaka ñu ci bari nag ci ay jëwrin ñoo xamante ne dañ leen a kajj, seeni xol neexul, maanaam mer lañ ca jëlee.
Nga ne?
Ñenn ñun dàq ci mini ministre yi. Allo.
Waaw.
Waaw, ñu ci bari nag fi mu ne nii seeni xol neexul, ñiy génn nañu def sortie wax wax yoo xamante ne vraiment wax yu teggiwul nu daal.
Lay, loolu kañ la?
Mooy semaine bii nu génn rek ci la remaniement bi am.
Aliou Ba ñeme naa ngénte te du ma ko yëg.
Allo, kii Alioune, nu ngi ñàkkaat booy bi de. Kii Alioune, bu fekkee mën nga delluwaat ci téléphone bi nu xoolaat kii mooy my boy point, dégg nga? Kii Alioune, jàpp ci waay, xoolal kii my boy, may ma tuuti. Kii lin di xool, débranché fii ma woon la. Voilà, roof ko fii nii. Non, non, génne ko ci 9 bi, da nga koy roof ci 8 bi. Voilà, c'est bon. Allo my boy.
Waaw.
Voilà, bàyyi ko foofu ci 8 bi nag. Yow Alioune, di kay yow yaa may rey Alioune. Allo my boy.
Waaw.
Yaa ngi may dégg?
Waaw.
Kenn ngéntewu fi de, xew amu fi, dara amu fi.
Copine be accouché.
Allo.
Nga ne?
Non, fii liñ fi taf mooy ay kayit yoo xam ne maanaam ñi nga xam ne vraiment affaire journalisme yooyu yitteel na leen pour nu dem defi formation yooyu, yoo loolu daal taf nañ ko fi. Xam nga fii ku fi xewle dañ koy taf pour yëgal ko ñëpp, waaye fii kenn tafu fi tafu affaire Alioune daal, dégg nga de.
Gannaaw nag ngénte Aliou waroo ko woon siiwal nag.
Kii lin ba tey affaire bi baaxul, ah, normal, parce que booy baa ngi nii di patiner, te li may ragal nag mu dem ba déconner, xam nga.
Yow gannaaw sa copine bu accouché woon doo ko wax ci rajo bi.
Wa kii Alioune, rapidement waaye dindi, dimbali ma changé li yow it. Waaw, mais yéen ma ne mbokk auditeurs yi, xam ngeen nag, gis nga technicien nag vraiment day dégg ndigal. Bu la nee lii dindi ko, def fii, def fii, mais nga dindi loolu def ko fële la wax pour lan kii. Allo.
Grand, bu doon yow doo nangu ku la waxal lii ci rajo bi.
Allo, allo.
Ah grand, ma ne.
Allo, man dégguma la nag, dégguma la, kenn déggu la, du benn auditeur, voilà.
Ngénte li kañ la? Samedi.
Allo, ye, allo.
Ñaa jokke.
Allo.
Ban heure la tudd wi?
Waa gis nga.
Après midi bi wala
Non, ñun nag am nañ problème technique temps yi. Temps yi nag ngan di maami problème technique la noo am vraiment. Voilà, di moom vraiment jéggi na dayoo. Allo.
Grand, kii moom bu mu siiw, nañ ko def nii rek, nu cukki cukki ko noonu.
Lu ñuy nëbb noonu? Ah, nëpp nëbb.
Naka la comprimé di amee doom nga ko wax ci rajo bi?
Waaw, merci, jërëjëf maay boy.
Non, jarul laax grand, nañ tudd rek ku ne dem.
Boy, dama ne merci, jërëjëf laa la wax, nga naan maa jarul laaxa, jarul kii.
Non, dañ ko grand, dañu tudd tàkkusaan.
Baax na. Voilà, mbokk auditeurs yi, fii nag la ñuy daal di taxawendee ci jalgati xibaar. Tey wax ne nag nu ngi sant ñëpp, gërëm ñëpp. Tey wax ne nag weekend bi démarré na. Sama weekend nag man nee naa wi yéen rek laa koy passé. Bu ma demee nag ànd ak ñoom góor gi si sama xarit ndeysaan Assu Njoon, maa la ko wax. Kon nag mbokk yi, dig daje ëllëg incha Allah. Bye bye.
Camarade, camarade, dama ne bés bu ngeen ma falee dinaa leen def ay micro yoo xam ne da ngay ñàng rek wax bi di dem.